Waay bu ñu naan Togola dana woon képp ku yor mouvement wala parti na nga génn nga attaqué Cheikh Bara. Ma ne déedéet, du si dal. Mimi Touré génn si saa si ne na si dal, ne elle confirme na si dal. Waaw, léegi nag yooyu yëpp nag man nekkuma si. Bon nag Mimi Touré, wax dëgg Yàlla, yow nangu nga ne man manuma def ak yow, nangu nga loolu, ndax duma la raamal, duma la sukkal, te duma attaqué si groupe bi Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla, duma attaqué si groupe bi Cheikh Bara Ndiaye. Ba pare duma la sukkal, duma la raamal. Bu nit ñi di daw di la nuyu nga mel ni vraiment ab sëriñ, man xam nga ne loolu mënoo ko am si man, parce que man waa Bargny dañ may yónni te yàkkamti ma. Man du ma raamal kenn, du ma sujootal kenn. Dëgg Yàlla, man lébu laa.
Ngeen baal ma nag, booy seet naa fekk ku jara ragal, waa ji moo jara ragal. Kii nag moo jara ragal. Ñii ñooy ñi ŋarale woon. Kii bu amoon li mu bëgg ci coalition bi, du ñëw ne day ñëw Pastef, day dellu Pastef wala day génn di wax. Ñun duñu ay ngaaka, ñun duñu ay ngaaka de. Yow li nga bëgg bu sotti woon ci biir coalition bi, su la ko Mimi Touré nanguloon, doo ñëw nga naan patriote yi partager leen ma la part. Waaye ñun sax damaa xamul ñun est-ce que waruñu xool benn affaire? Ñun ñooy mbalit yi wala lan la? Wala léegi ku bëgg a waxtaanee, ku bëgg a partager ci réew mi, patriote yi ngay woo, partager leen ma ko ba Seydina Ousmane jot ci. Ousmane Sonko laa doon défendre ci biir groupe bi. Naafeq nga, maa ngay jégalu nag say mbokk buñ ko déggee wala keneen ak keneen ak keneen. Seytaane nga, ndax yow da nga doon yóbbu. Ku yóbbu ku nekk force dina indi. Antoine ziar ak magal, képp kuy yóbbu dina indi, kuy ñëw tamit di la indil dina la yóbbul. Parce que ci biir wax ji gis nga ñun boo codee wax mën nañ koo décoder. Nee nga Aminata Touré li mu bëgg mooy ku koy jaamu, ku koy sukkal di ko raamal, te yow waa Bargny dañ laa yónni yàkkamti la. Kon bu fekkoon Aminata Touré li mu bëgg yow nangu nga ko, kon looy wut Pastef? Mital leen ma kooku. Waay yow tamit loo ci def ay croix nii xaaju man nga da ngay dóor. Ah, anak modératrice xanaa nekkul, xaaral, voilà, génnal ci biti. Dóorkat nga. Yéen ñii yéenay politiciens yi njëkk yi, da ngeen ne yow da ngay ŋarale. Bu fekkoon da ngaa bokk ci leaderu Pastef yi, force nga génn leeral. Su la gars yi jàppee fii genre wóolu gi man Saloum ñu jàpp la Willy Pandé la fii, force nga génn leeral. Il faut nga wane sa position, mais ñun xamuñu la moo tax. Léegi nag dem nga fële baaxul. Ci biir wax ji dee leen ko déglu, dina wax ne apte ci boppam bi maire Aïda Mbodj yor bind na ko ba sonn pour bëgg a dugg ci biir parti Pastef, mais maire bi moo ko doon koñee, tontuwu ko, def ko nii, moo tax mu dem ci coalition Diomaye. Léegi dem na, xam na ne fii nii dara nekku fi, dara du moom kese de, ñi génn bari nañ de ci jour boobu. Parce que am na ci koo xam ne nee na moom bi Mimi Touré di jël temps de parole, moom fekk na ko ci yoon bi, moo ngi ñibbi. Parce que xam na ne président lii mu woote nekk meeting la boo xamante ni département bi kese la, waaye mu ne fu neen la nit jógee ci réew mi te mënuñu feesal stade boobu, la xam ne poids politique bi président soxla mënu ko, amu ko, mu daw génn. Léegi nag waa ji lii muy wax naan patriotes yi partagé leen ma ko, yenn patriotes yi daw di ñëw, ñoom kuñ gis man daal kuñ gis rek nga wax ci Ousmane lu baax, duñ jàngat lan la ci jublu. Maanaam nit ñi ñun la ñuy nax pour di ñu dóoree. Ay nit tabax nañ ay kër ci ñun, ay nit def nañ lu nekk ci ñun. Koo xam ne da doon génn démb ak bërki démb tagg Ousmane, suba mu ñëw wax ko lu ñaaw, ñun ñoo koy partagé. Suba mu ñëw wax ko lu rafet, ñun ñu partagé ko pour ma kii leer na ma ne noonu lay demee. Nee na nag waa Bargny ñoo ko yónni. Yow nu mu tuddati Boy Ndiaye yaa ngi fi, après nga wax ñu bu fekkente ni xaw ma fu mu dëkk ci Bargny, ndax yow moom waa Bargny nga. Nee na yéen a ko yónni te ngeen yàkkamti ko. Da doon profito far affaire yi cóol, da doon dóor, daa ngare la woon comme ni maître Tall defoon, teg tànk fii teg tànk fële. Noonu la Baro def, noonu la Aljuma Saw def, noonu la nu mu tuddati Hannibal Djim def. Ñoom ñëpp noonu la ñu def. Duñu dërëm, ay workat lañu. Zara maa lay ziar bu baax, gis naa liggéey bi rafet na. Yéen waa Kaolack ndangaan, am naa fierté bu rëy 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 ci yéen. Keroog dajale ngeen Cheikh Bara Ndiaye mu ñëw foofu, gis naa seen vidéo yi, ah GPS bu Kaolack ak seen coordinateur yépp ak képp ku jàpp ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla taxawu leen ci barke alxuraan. Waaw, liggéey bi rafet na, fàtt leen fépp.
Fatt leen fépp, bu leen bàyyi dara. Waaw, Cheikh Bara tamit ñu koy jaajëfal, dawalee na otom Ndakaaru ba Kaolack, ñëw waxtaan ak yéen. Noonu la, bu leen xeeb dara. Maa ngi jaajëfal Pastef Kaolack ñëpp, kaw ba suuf, bàyyiwuma kenn, kenn, kenn. Gis naa leen ngeen taxawaalu ci mbedd Kaolack yi di waxtaan ak nit ñi. Noonu la, loolu la Ousmane digle, nekk leen ci loolu. Waaw, bañ a nekk fii di dugg ci ay kii mooy dem, kii mooy def lii, kii mooy def lii. Nekk leen ci li ngeen nekk rek, Yàlla baax na. Li ma métti nag mooy li ma ko teelu te yëg, parce que yow yaa ma ko yéex a yëg wax. Soo ma ko teeloon wax, dama koy def live, ngeen ñëw fii yéeg wax événement bi ni muy demee, mais dama koy yéex a yëg, moo tax maa ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Léegi ñu continuer ci waa ji dóorkat bi, après su ko defee ñu mën a tijji ligne bi.
Diñ lébu, xam nga ne yow Mimi Touré, du ma daw di la nuyu, du ma daw di la sukkal, du ma fi nekk di la neexal. Ba pare Ibrahima Gueye doomu ndey Ousmane Sonko bi ngay bañ a dégg, di nga ko dégg par la force. Loolu moom maa ngi koy wax. Te Bougar Diouf li may wax nii yëpp nag seede na ko. Bougar Diouf après nañ ko laaj.
Ça va, yaa ngi ñu forcé sa xaritoo yaak Sonko rek. Xaritoo kenn du ko forcé. Sonko lu ko dal ci àddunam, yéen xaritam, yéen doomu ndey Ousmane Sonko ñi wooyee doomu ndey, yéen a ko ko teg. Lu ko dal yéen a ko ko teg. Doomu ndey yi ngay gis nii, yéen lu ko dal Sonko yéen a ko tey. Barta doon na ko wooyee tama doomu ndey, yow it yaa ngi koy wooyee sa doomu ndey. Sa doomu ndey di nga ànd ak moom ci politique, nga gis nit wor ko, nga dem dugg ci biir coalition bi ba ñu lay rocc ci ay groupe WhatsApp. Tey ngay ñëw di feddali doomu ndey, du dara. Dóorkat nga, maa ko wax man Pam Ndongo. Say mbokk bu dee ñu ngi fi di ma dégg, ci dóorkat yi nga bokk, te yow doo gor de. Su doon man la, dootuma ànd ak yow ci àdduna de. Sonko nag moom dafa yaatu ginnaaw, mun nga ñëw sax mu baal la àndaat ak yow, waaye man moom soo ma xasee wor benn yoon lay doon, du doon ñaari yoon. Duma ko baale mukk wor, traître nga.
Bu loolu weesoo, Bassirou Diomaye Faye, maa ngi lay féliciter si li nga ñëwoon Mbour, ndax li ne woon Mbour noonu, bu fekkee da nga bëgg deuxième mandat, mënu la falaat li nekkoon Mbour. Loolu moom c'est clair. Ma lay ñaan nag, man damaa njort ne da ngaa am ngor. Wax dëgg Yàlla, man dama la xam ba pare, ñu daan taxaw bu kii daan am meeting ba pare ñuy wax téléphone, loolu def nañ ko bu dul benn du ñaar. Donc xam naa ne nit ku am yar nga te nit ku baax nga, waaye bul nangu dara soppi la. Sa àndu démb ak waa Pastef, bul ko dagg mukk. Nee nga Pastef nga bokk ba tey, bul dagg mukk ànd bi, te bul tàkkalikoo mukk ak sa mag Ousmane Sonko, bu leen tàkkalikoo mukk. Loolu moom maa ngi koy ñaan. Yaa Khady Diouf.
Non, balaa ngay egg ngeen ci yaa Khady Diouf, xaar leen. Gaa ji wér seytaane la. Mu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam naa ne ko am ngor nga, ko am ngor dina dem teg coalition, bàyyi fi ñi fi àndaloon démb ak bërki démb. Mu ne ko bul bàyyi sa doomu ndey ak ñi nga àndaloon démb ak bërki démb. Waaw, waa ji avant muy dugg ci coalition bi, lu tax waxut li? Lu tax waxu leen, waxu ko ne ko du ma dugg ci coalition bi, kaay nga dem nga ànd ak say mbokk? Lan la, lu tax lu muy xulli ba ñu dugal ko ci coalition? Moom dugg na foofu, mu cóol, mu cóol, mu xam ne fii cóol na, mu ne xaaral, fii du ma fi bàyyi sama bopp, bàyyi ma defaat ne. Léegi nag ne day tey démb ak bërki démb bëggoon nga mu rajaxoo, léegi tey bëgg nga mu booloowaat te jubluwoo ci dara. Yàlla baax na fils, waaw, coolul.
Yow téléphone, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali na ma. Am na ku la jege ka nga xam ne daana ma la jox téléphone. Wax dëgg Yàlla, ma lay ñaan nag ngor gi nga xam ne gis naa ko si yow, Yàlla na ngor gi gën a rogalaan si Bassirou Diomaye Faye. Ngeen xool si turandoo yi ne ci kër gi ba Bassirou Diomaye Faye bu mu mas a bàyyi ay doomu ndeyam ak doomu baayam yi nga xam ne waa Pastef la. Bassirou Diomaye Faye bu mu mas a bàyyi Ousmane Sonko, ndax ànd bu yàgg la, ay doom turandoo am si.
Eva
Kon nag ànd boobu dara jaru ko, nguur jaru ko, xaalis jaru ko muy tas. Loolu moom maa ngi leen koy ñaan. Bassirou Diomaye Faye, yow ak sa yaay, wax dëgg Yàlla, yaa Khady Diouf, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne ngor mu ngi fa. Ki ma waxtal waxal man, jigéen ji ma waxal, yaa Khady Diouf, jàpp naa ne am na ngor te jàpp naa ne dara feesu bëtam. Yàlla na loolu gën a rogalaan si Bassirou Diomaye Faye ba mu continuer di ànd ak ay frère am waa Pastef. Wax dëgg.
Te ba léegi nii, li muy wax nii ba léegi nii, moom génnagul groupe WhatsApp bi de. Daf day wax ne nañ ko génne. Am na ñu may laaj ci kan la. Ibrahima Gueye la tudd, Bargny la dëkk. Nee na responsable, nee na yoo yaay responsable politique la. Mooy si waa disant responsable politique yooyu rek nga xam ne seen kër sax toppuñu leen. Léegi moom lii muy wax nii yëpp ba léegi ki teegul groupe WhatsApp bi. Muy Moom muy sàkku pour nañ ko ci génne. Groupe kay da ngay dugg rek cliquer, xam nga fu ngay jaar, tak tak, génn dem sa yoon. Bàyyi fa ngandam audio na man génn naa, faaleetuma leen. Waaye lay xaar pour ñu génne la. Ba léegi moom ci biir coalition bi, ci groupe cadre yi, moom moo ko wax, ci cadre yi la bokk la wax. Gis naa beneen cadre tamit bu génn, borom karaw gu sëq moom tamit, kooku tamit moom ay bal rek la doon wax. Mais vidéo boobu daf ma rëcc, xaw ma nu mu demee noonu. Gis nga lii yëpp, xam nga kan lay dimbali? Seydina Ousmane. Gis nga mënul ñàkk lii di xew nii yëpp. Bu ngeen xoolaatee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, chaque jour bu ñu xëyee moom mooy gën a moom moo ci génn, comme moo ci génn ak mooy yëkkati boppam, buy dox du sëgg, du mu ngi ci jàmmam kilig, mu ngi nekk ci jàmm ak salaamam. Boo ko xoolee xam ne kii amul benn jafe-jafe bu mu am, parce que gor la. Gis naa sax bi keroog wax naa ci bi muy de jël cravate waa ji di ko defaraat ak affaire yooyu, parce que dafa nekk en l'aise ci coow lii xew nii. Moom xam na ne waa day bàyyi waa ji, parce que waa ji li muy def yëpp moom daanaka moom lay liggéeyal. Waay wax ji xam nga doo ko mën a wax da tem ñu ne dañoo combiner wala dara, mais li waa ji def yëpp moom lay liggéeyal. Parce que Sénégalais buggul nit koo xamante ni daf la ji teraanga pare nga fayee ko lu bon. Sénégalais buggul loolu. Moo tax su ma gisee yenn nit ñi di jooy wala di def yeneen, man ay ree la may jàpp. Waa ji moom lay bas li Basiru Ousmane li muy def yëpp Ousmane lay liggéeyal. Ku amoon lu tuuti lu toll nii ci Ousmane Sonko, da nga koy gën a bëgg, parce que yow démb ak bërki démb fi la la fekk, 2024 fi la la fekk, ñu dem ay élection yoo xam ne ci weeru koor la, nga tegal sa bët sa bopp Ousmane Sonko di yéeg ci otoom di campagne, wër biir Sénégal yépp di wax ba baat bi mënatul dox. Nga dégg ñu ne nga gis vidéo yu xew fii, vidéo yu génn, mu naan la ma tànn kii, kii mooy sama candidat, Bassirou sama candidat, Sambata Ndiaye, Demba Diop. Loolu tey bu waa ji taxawee ay mbokkam di jël ay micro di wax kenn falu ko, Yàlla moo ko fal. Après da ngay xam ne lii nii mooy loolu. Mais bis bu ñu demee élection nag ci ngeen di soog a xam bu baax a baax. Gis nga Khalifa Sall lu muy génn noonu di alerter, xam na ko, di wax dañoo combine wala dara, parce que xam na ne waa ji maanaam yéen kenn musul gis loolu ci àddina. Sa première rentrée ci politique nga dem. Mon Dieu.
Eu venho aqui pegar a chave R$ 100 pra tia comprar a carne.
Sa première rentrée ci politique ñu toog di la xaar ci stade bi. Moustapha, merci beaucoup. Ñëwoo, ñi fa nekkoon xaddi, am ñuy mer, am ñu jëm côté bii, am ñu jëm côté bële. Bari na ñoo xamante ni alaaj maa lay ziar bu baax a baax, alaaj bu Sonko Kaolack maa lay ziar. Bari na ci ñu xamante ni dem nañ fa, mais bëgguñu woon lu dul gis président mu ñëw taxaw wax, ñoom ñu dégg, mu mën leen convaincre sax. Cheikh, merci beaucoup. Mais tey mu ngi nii. Mirma, bon dia. Zal, merci. Oh Kole Niang, merci beaucoup. Baye Fall, maa ngi lay ziar bu baax, merci beaucoup. Rose. Léegi tey mu ngi nii, bari na ñoo xamante ni tey fu mu leen woowati duñ fa ñëw. Loolu nag ñun patriotes yi ñoo war a dal rek. Dafay neex nag comme niñ def keroog jour samedi bi kii bi jeexee, ñu dem foofu nekk di ruube ci live, Saloum def ci live chaque jour, ñu toog tamit def ci débat, waxtaan ci. Mais waa ji matu doo toll ñu nii, Yàlla xam na ko, du caaxaan, mook ñi mu àndal ñëpp. Xanaa bu jamono soppeekoo, comme li Yirim di wax, bu jamono soppeekoo mu dem ànd ak ñëpp, su boobaa sax lay soog a toon doon adversaire bu xaw a sérieux, bu xaw a sérieux. Merci beaucoup user. Bu xaw a sérieux laa wax, waxuma bu sérieux, bu xaw a sérieux. Mais nii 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 yow Ousmane di ko jël ay cravate di ko dugalal, mooy maanaam yow booy suma nag ngeen baal ma ci kàddu bi, ah Article 80, xaw ma ku ma kii ndooy, xaw ma ndooy maa li maanaam ndooy li may wax ayut de. Maaye Ousmane bi muy jël karawaatam di ko dugalal, xam nga loolu mooy lan? Booy bi nga ñëwee fii, xam nga nekk Common Town, yaa ma gën a xam. Maa def ci yow ba tey ku la mën a gis xool xool la. Dama la doon sax wax nii ngay soloo, nii ngay defee, nii ngay defee, nii la, lii kese la. Maa la teg ci yoon, lii la. Wan ñële ne leen kii ngeen di topp yéen, moom man lay topp man, ndax ginnaaw Yàlla ni mu mel man la. Loolu kese la. Li waa ji di wax naan benn meeting bu ñu préparé 10 jours, Ousmane ñëw teggi seeni wax ci 10 secondes. Ba léegi Ousmane waxul ka, dafa jëw rek taxaw ak moom, wan ko ne kii sama booy la, wan ko ci kanamu àdduna bi yëpp, te booyam la. Su fekkee mooy président it, Ousmane maqaama yi bokkul, dara bokkul. Buñ taxawee ci jëmm rek da ngay xam ne mooy loolu, bokkuñu ci dara. Lu ko loolu yeneen mbir la. Mounass, merci beaucoup. Du loolu kese la, loolu laa bëggoon a wax. Il faut ma tijji ligne bi, dama bëggoon a gën a continuer, mais xam nga, en tout cas genre gu mel nii si boo ñun li ñu mën a wax daal mooy tëjuñu bunt yi. Encore une fois, li Ousmane waxoon, suñu kilifa la ñuy déglu. Moom moo waxoon mu ne képp ku bëgg a ñëw, wax leen ko mu ñëw, waaye daal na ay loxoom set. Te bu ñëwee moom mii tamit, su fekkee dafa bëgg a ñëwaat, na ñëw, terewuñ ko. Waaye bu mu fa nekk di waaba jiiba, buñ ko dugal ci groupe WhatsApp, du ñëw pour séddoo, amul séddoo, amul paaco. Li kuy luy defar réew mi la ñu wax. Zal, merci beaucoup. Luy defar réew mi la ñu wax. Ku bëgg a ñëw ànd ak ñun pour ñu defar réew mi, ñëwal, waaye ne say loxo set te bul jël alalu jàmbur. Na nga dëggu, waaye bul nekk fii ba rappaaj li ko jigéen ñi di waxee waaba jiiba, di dugg ci biir di ngarale, dugg ci WhatsApp bi, lu fa xew nga rocc ko yóbbu ko fële. Ñoom seeni mbir day siiw ci biti parce que am na tóob yu nekk ci seen biir, te ñoom mënuñu wax ci àddina ba du am tóob ci seen groupe yi, mënut nekk, parce que patriote yaa ngi fu ne te am nañ ci xarit bu nekk. Maay, merci beaucoup. Kon ñu gën a defaraat taxawaay yi, waaw, gën a jàppante, gën a bëggante, gën a soppante. Ah, gis naa ñi nga xamante ni ñooy Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Chaque samedi ak dimanche ma gis leen ñu dem ci àll bi di sensibiliser nit ñi. Waaw, voilà, ñuy sensibiliser nit ñi. Sala Saw, merci. Ñuy sensibiliser nit ñi, loolu mooy liggéey bi. Gis naa tamit ngo sans limite demoon bitim réew, yaakaar naa France la newoon. Gis maa ngi gis report noonu la. Gis nga benn benn yooyu bu doon ko xeeb. Waaw, li ñuy def ci réew mi, gis ngeen det bi nu mu mel ak li ci Ousmane def. Zal, merci beaucoup. Waaw, su weex dëgg ñëwee fii ci panel bi, ju am lu mu mën a wax ba convaincre nit, wóolu ñëw am lu mu mën a wax ba convaincre nit. Am nag ñoo xamante ni ñoo ngi ci terrain bi, magi Pastef yi jaar côté bi, Moncap jaar côté bi, Modap jaar côté bi, bépp kuréel bu nekk ci biir ñu def ko nañ ko daan defee. Parce que tey, comme li may wax rek, parti politique comme ni ñuy toggee ñam la. Da ngay dem ci marché bi, fi ngay jëndee jën ak fa ngay jëndee ay lujum, fi ngay jëndee lii, fi ngay jëndee lee, fi ngay jëndee xorom, waaye benn bu ci manqué rek da ngay am problème. Dara bu ci manqué nga am problème. Coumba Fall, merci beaucoup. Léegi nag, waaye bu lépp dajee, boo toggee, boo yekkee rek, nit ñëpp kontaan. Loolu nag mooy parti. Dañ koy togg, kenn ku nekk def li nga war a def. Ki war a indi ceeb indi, ki war a indi lii indi, bu kenn xeeb kenn. Kona ziar naa la. Ñu taxaw ñun ñëpp def li ñu war a def. Bés bu ñu Yàlla dimbalee, parce que rek ngay gis ñu mitin ba pare wala ñu am ndaje def ko ba pare, kenn du fi génn di wax ne liñ ma waroon a jox wala li ma ci dugal wala li ma ci def lii, li ma ci def lee. Parce que kese nga koy gis kese, ñoom ñooy dajale seen xaalis, ñoom ñooy dajale seen alal, te duñu nangoo sax xam fan la war a dugg. Joxe nañ ko, baax na, comme ni murid yi di def, jox addiya sëñ Muntaxa ba pare nag jël almet teg ci ne ko bu la neexee taal, su la neexee fu la neex def ko. Noonu la Pastef di def. Kon bu ñu dara divertir, day neex nag léeg-léeg amuñu sujet bu ñu waxtaanee ci réew mi wala dara, ñu toog fii teg coalition bi wala teg kenn wax ci ñoom. Te loolu leen Ousmane Sonko waxoon ñoom mu leen di métti, loolu mooy dëgg. Xam ngeen ne ay Serigne Gueye Diop yi ñu ngi la jox ministre bi yor wàllu commerce.
Au lieu nga nekk ci terrain bi ci Tabaski bi ñu nekk, nga dem foofu nekk naan da ngay dem xaw ma da ngay politique. Ñoom seen xaalis lañ jël de, seen xaalis lañ doon jël di ko financer. Loolu moo leen métti. Instant bi ñu toll nii anamu mobiliser nañ bay bugg a dee, gisuñu dara. Tey boo xoolee ministre yi bokk Pastef ñu ngi ci terrain bi samedi ak dimanche, ñu ñëw dem ci benn ndaje. Xool Birame Souleye Diop, maa ngi koy seen, maa ngi koy gis keroog muy dem di waxtaan ci mbiru ay pétrole beeg gaz beeg yooyu. Déthié Fall, Déthié Fall maa ngi ko gis ma nga demoon Fuuta ci chantier yi mu fa bàyyi woon, surtout nag pont bu yi nga xamante ni mooy Rosso bi, pont bi nekk foofu ci diggante ñun ak Mauritanie, nga xamante ni 3 mois la fa gëjoon. Bi mu fa delluwaatee, liggéey bi ni mu avancé sax dafa ëpp. Moom tamit dañ koy féliciter, Déthié Fall, bu fekkee dëgg rek a neex Yàlla, allié la, mais wax dëgg Yàlla mu ngi def liggéey bu doy waar te moo ngi ci terrain bi. Li ma ci gën a neex, li ma Bouba Diagne doon def bi ñu commencé ci baykat yi, Déthié Fall fi ñu toll nii moom lay def ci chantier yi. Mu ngi visiter. Barki Dembo Ndiaye, vendredi ba le passé Touba la nekkoon. Keroog ci sa weekend bi dellu dem na Fuuta, jaar noonu dem ci pont bi nga xamante ni mooy bu Rosso Rosso bi ak bi jël Mauritanie Sénégal. Gis naa rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu wax ci biir waxam rek naan Déthié Fall bokkutoon ci ñun, Sambata Ndiaye Demba Diop. Bassirou, Déthié même bu bokkul ci ñun, mu ngi def liggéey boo xam ne Sénégal yëpp kontaan nañ ci. Fekkee dëgg rek moo neex Yàlla, moo ngi poussé ñi nga xamante ni ñoo ngi liggéey, ñu yeewu 4 heures, ñu yeewu 3 heures du matin. Yéen nag, yéen ñi nga xamante ni foofu laay dagalee, bu ñu waxee ne bon Dieu, gaa yaa ngi liggéey di commencé di waaj a inauguré ay chantier. Dégg naa même Mbuur Kaolack bi ubbi nañ ko, Mbuur Caajaay bi safur laa tijji woon nañ ko ci autoroute bi va ci avant Tabaski bi dañ koy tijji, tijji nañ ko sax, instant bi mu ngi dox. Yéen ñëpp da ngeen di dem ci commentaire yi naan merci Macky Sall, merci Macky Sall. Suñu waxee ne dette cachée am na ci réew mi, ngeen ne déedéet. Da ngeen di mën ngeen nangu lépp wala ngeen bañ lépp. Lu fi baax ngeen ne yéen a ko defar, waaye bu ñu nee bàyyi ngeen fi ay bor, ngeen ne déedéet. Kon da ngeen di nangu lii wala ngeen bañ lii, lii kese la. Waaw, na ministre yëpp continuer def seen liggéey. Su dee wàllu politique bi moom, mën nañ koo bàyyi ay Fima, ay wóolu, ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ñooñu mën nañoo jàkkaarloog waa ji. Billaay, waa ji ñun rek dañoo ëpp ci moom, waxuma la ak yéen ñooñu. Fadilou Keita, gis naa ne yaa ngi bind yow Waly Diouf Bodiang, keneen ak keneen, mais waa ji bàyyi leen ko ñun ak moom kese, ngeen bàyyi ko booy yi nekk ci réseaux sociaux yi. Duñ ko saaga ndey nag, duñ ko xas mukk ci àdduna, mais 3 atam yi moom dina mel ni ba ngóoru jaayam mbaam ma ne noppee du dem. Dina ko saf sàpp nag, kenn du ko saaga, kenn du ko wax lu ñaaw, waaye dinañ ko indi lépp lu mu fi waxoon, dinañ ko indi, dinañ ko opposé ba mu xam ne ñun opposé nañ ko, ba mu xam ne ñun Ousmane amuñu ci moom ay affaire xarit ak àndandoog ji ak kii ak lii, déedéet. Naraayu jub rek, ku ànd ak moom ñu ànd ak yow, ku ko woon ginnaaw ñu bàyyi la fi. Loolu kese la. Maa ngi leen di jaajëfal. Xaaral ma tijji affaire yi, su ko defee ñi war a yéeg yéeg, ah, ñu waxtaan. Wax dëgg, nuyu naa la.
Ah, fay naa la, Pape Ndongo. Borom
Maa yaa ngi ci jàmm?
Happy birthday to you.
Merci beaucoup, sister.
La mère ba waxoon nag duma ci jaar, xam naa ne kon dañuy ree bay bëgg dee, waaye di la ñaanal.
Ndeysaan.
Pape Ndongo, di kontaan ci yow. Di wax ni que fréquenté bi ñu lay fréquenté, rusuñu jëkkër fekk ñu fi di ñu déglu, rusuñu fi doom fekk ñu fi di ñu déglu.
Ndeysaan.
Parce que montre yu baaxee bokk heure.
Ndeysaan.
Te njëriñ dong lañ fiy waxtaane. Man nag ku amul njëriñ, amul fulla, amul fayda, bokk na fa. Ndax nag dama di responsable. Ma ñëw fekk fi ay responsable, ay père de famille, ay borom kër, ay mère de famille ñu responsable, te duñu wax ba jàll.
Ndeysaan.
Lépp dañ koy teg ci respect, teg ko ci xam-xam. Kon loolu lu am solo la. Di la ñaanal gudd fan ak wér. Yal na la Yàlla làq fu làq yeggul. Li ngay def te nga bëgg ko, yal na la ko Yàlla fuulal mu nekk ay entreprise.
Ay entreprise entreprise, ay boutique boutique.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu la kenn jiitu, Yàlla bu la kenn raw. Nga bokk ci soldaaru Ousmane Sonko yi, bokk ci milliardaire Cheikh al Islam yi ci barki nag Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye amiin, ñu bokk lépp waaye.
Di ko ñaanal tamit Siré Seydi, xam woon ne démb la woon anniversaire am.
Ah, démb la woon anniversaire am, damaa taalul démb nag moo tax.
Waaye anniversaire. Li ngeen bëgg daal yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla defal te yombalal leen ko. Làq leen fu làq yeggul, ngeen am ànd ak wér. Wér ak wérle, loo leen tuddul baaxul, loo leen laalul baaxul. Kon mooy loolu, Yàllaa ko dogal. Ousmane Sonko moom, ku koy topp bu ne bëgg ko te Yàlla tax, te daf amoo ci benn hypocrisie, Yàlla jàmm jàmm rek la lay defal. Te ay nit yu baax ngeen nag, nit yu baax, nit yu baax. Man du ma ne Yàlla gis naa Yàlla te Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko, aw ma boobu jot. Waaw, di leen jaajëfal ñëpp nag. Waaw, di ñaanal ñëpp, ñëpp fekke ba 2029, ñu continuer di gën a def suñu yi, ndax boobu ba tey noppiwuñu, ñu ngi wax boobu ba tey di xeex, te ndam rek lañuy am. Yal na Yàlla dégg suñu ñaan yi te nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Maa ngi nuyu ñëpp, ñëpp ñu nekk ci kaw ak ñi nekk ci suuf. Xam naa su ma fi nekkee di wax moom une heure de temps du tax ma noppi, waaye dafa am ci dañuy dem ci chose essentielle. Lii tamit lii lu essentiel la woon. Waaw, Pam Ndongo, man fi may ubbee mooy ci bilan wu premier ministre bi mu ñu tegal, mu tënk ko ci 16 pages, macha Allah. Mu nekk une réussite bu nga xamante ne depuis 1960 ba tey mi lii mi ngi soogay am, premier ministre buy def bilan am de 2 ans. Mu nekk nag njëriñ boo xamante ne Sénégal nekkoon na fayit, macha Allah, nekkoon moins 4 su mu nekk moins 4 sous-sol, tey muy dem ba yóbbu ko premier. Mu te xam naa ne day gën a continuer. Te seetlu ngeen benn affaire, jour ba président génne di naan premier ministre bi décret bi nga ko fi bàyyi, décret ko fi bàyyi ba su ma amatul moom ci moom confiance, ma pare ci moom. Le lendemain obligation yi dafa wàcc. Kon xam nañu kan mooy Ousmane Sonko, xam nañu njëriñu Ousmane Sonko. Tey bailleurs yi suñu ñëwee tey bay investir Sénégal, na ngeen xam ni confiance bu ñu jox Ousmane Sonko moo tax. Mais moo nag ñu jéem a fexe maintenir Ousmane Sonko mi, te xam ne ba su roccee loxoom ci li muy liggéey nii, Sénégal dina tarsu, Sénégal dina tarsu de. Ndax li muy liggéey nii, ci fan la ko teg? Depuis 2 ans ñu ngi ni liggéey ñu ak FMI, mu indi plan de redressement économique, di ko jëlee di ko puiser ci niche fiscale yi pour lan? Développement endogène. Te lii dañ cee war a def benn panel bu yaatoo yaatu. Boobu ba tey nag ñu ngi koy waaj, mais tey fii la amee importance. Ñi wax ko ñëpp dégg, xam fu ñu jëm fan la, te xam ne Ousmane Sonko mi mooy Sénégal, te du cuune, du cuune de, demul bay jege cuune nag, bokk sax ci groupe cuune. Le mot cuune bokkul ci dictionnaire am, pour ngeen xamee ko noonu. Waaye nag fukki nit duñu gas, fukki nit du suul, duñ ko nangu. Mooy lan? Am na ministère yi nga xamante ne, direction yi nga xamante ne ñi ngi yàq liggéey Ousmane Sonko. Ndax lan? Affaire de politique. Nekkuñu ci politique politicienne, encore une fois, pour ngeen xam ko. Démb am na lu xew Assemblée nationale. Yow pa bi nekk ministère naka la tuddati, de l'industrie et du commerce, am na lu fa benn député.
Serigne Gueye Diop.
Merci beaucoup. Am na la mu fa wax, nee na kii suñu yaakaaree pour mu ñu industrialiser Sénégal dina yéex. Kon liggéeyam tegu ko ci temps, wax rek la fi nekkee ak diggaate, ci théorie rek la nekk, liggéeyu fi dara, taluñu dara lu dul politique ak ay poste. Duñ fi nekk nag di sonn jël askan bi pour redressement économique, niche fiscale yooyu ma leen di wax, ñu fay jëlee dara si suñu gafaga yi di ko sotti ci Sénégal, di ci fay ay bor. Yéen ngeen nekk fii di foo, di woote ay meeting, di yàq suñu xaalis bi. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Xam nga ne caisse noire bi, chaque mois que jëfee xaalis bi day dem. Sénégal sonn, ñàkk bañ a sonn, xaalis bi day dugg ci biir keesam. Encore une fois, nekkuñu ci taw politique. Sénégal dafa metti, te na ngeen xam ne fii ba décembre jot, chaque mois que jëfee yee ngeen fay ay centaines de milliards ci bor. Maa ngi soogay xam lu tax Sénégal metti.
Ñëpp a ngi jooy Sénégal dafa metti, ñëpp a ngi jooy Sénégal dafa, looloo ko waral. Ndax da ngeen naan fi ñu toll nii, bor yu ñu fi bàyyiloon, dégg nga maam, moom la ñuy fay. Te loolu yëpp yóbbuwuñu ko lu dul dette cachée yu ñu fi naka Macky Sall bàyyil. Te boobu ba tey gis ngeen ni on serre ceinture, dégg nga maam, di fay ay, soo génnee di fay sax laa la wax, naka tudde liquidité, ñun laaj la benn somme, benn somme bi nga fay teg. Ba sénégalais yi bëri tey fayee liquidité, génne dara seen gafaga di participer ci redressement économique bi, da leen a gënal ñuy fayee par carte wala ñuy fayee par Wave wala par Orange Money. Qu'on se dise la vérité. Golo du bay baabun du dunde. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit te liggéey. Nekkuñu fi temps politique. Ku mën xam nga, ku mënul xam nga. Yow nag Tata Mimi, maire dëng musóor, yaa ne ñun, dégg nga maam, réussir ngeen seen lële nee seen fo boobu ngeen doon def, loo xam ne amul bopp amul génn. Xam nga ne soo leen demee ba seen meeting ngeen ci indi ay 200 njulli, ay xale yu ndaw. Waa tey su leen fa dara fekkoon la, yéen loo leen di wax? Su jee amoon xale yooyu dee, lan ngeen di wax? Doo leen lor seeni waajur, doo leen def mukk yëfu nit. Bëgg lan feesal meeting jar na ngeen indi ay njulli, njulli 200 njulli. Kañ ngeen daan gis njulli ci meeting? Vraiment xoolal, dangay sax désolé. Yow Tata Mimi, soo yaakaaree ñun ñoo lay yàqal, yàqal, yow yaa yàqal sa bopp. Mënuloo, bàyyil. Waa coalition ñamu maam mënu leen, bàyyi leen. Duñ seen morom, duñ seen màppandoo, bàyyi leen yàq xaalis bi ngeen nekkee. Nekkuñu ci jamonoy yàq xaalis. Les gens sont fatigués. Encore une fois, ne yee ngeen di fay ay centaines de milliards par mois ba mois de décembre, li ya tax dëkk bi dëgër. Kon nag bu kenn yuuxu, muñ leen, ngeen gën a serrer ceinture, ndax Ousmane Sonko da leen bëgg a génne ci bor yi, ndax ëllëg ak si biir ngeen mën a dund dund bu ñoŋ a ñoŋ a ñoŋ, ndax bor baaxul, day tëj sa lépp, pour muy clair. Te lii il faut tamit, comme li ma la wax Pape Ndongo, ñu def ko benn panel bu am importance pour ñu xamal liy dox ci économie sénégalaise bi, lu fay dox lan la.
Def nañ affiche bi ba pare. Mais kii bi rek moo des. Def nañ affiche bi ba pare, mais jàpp jour bi rek moo des.
Léegi nag kon nañ dem
waxtaan ak imam ak sagesse, mais def nañ affiche bi ba pare, affiche baa ngi fi sama téléphone.
Nag wax léegi lay soog a neex, ndax nag balaa ngay wax dangay bàyyi ba borom yëf yi wax ba pare. Lii moo jara sargal, mais mënaguñu sargal parce que mission bi c'est pas encore accompli. Léegi nag may wax ci kooku noonu, kooku nekk député boobu, duñ sa morom. Bu fekkee ne élection yi tax tey xam nga ne mënoo am maire, mais dangay fexe ba am ay conseiller, nga bëgguñu koo jaar ci ñun, ndax ngeen seen bopp. Kee tamit la même chose, xawma nan Ibrahima Gueye, ñun duñ say fenkat, duñ sa jottalikat ba nga naan wax ji na ngeen ko jottali yaay Basiro, na ngeen ko jottali Ousmane Sonko. Ba ngay dugg ñun fekkee wu ñu yëguñu, sooy génne tamit suñu yoon nekku ci, lijjanti leen seen bopp. Ah, ñun daal ñooy, ñun ñooy ñaaw yaay, ñun daal ñooy lu ñu wax rek, macha Allah, Yàlla def ci barke rek, ñu puus la nga tàkk. Loolu moom mënoo ko fee amee, je suis désolée. Ma jàll ci kenn rek mu jeex. Mayoro, duñ sa morom. Mayoro rek leel bu fekk ne nekk fii.
Ah, dafa am jinne ju ko déey.
Gis nga, ma wax la benn affaire. Tey lay njëkk, tey lay mujj, kenn du leen tuddati. Mayoro, ñun dañ laa def ni chimpanzé ba ca parc Hann, def la ni rajo ba ca Guinée ak télé ba ca Guinée. Rek leel bu fekkee ne dangaa bëgg poste nag, bëgg ko jaarale ci ñun pour ñu lay tudd, ndax nga sa bopp. Ñun defaluñu kenn publicité, waaye di la wax rek, Abbas Fall du sa morom, du sa màppandoo. Rek leel encore une fois. Yow mburu xam nga soo ko daggee wala nga jël sa paaka dagg ko, day am ruusit. Yow ruusit boobu sax moo la tane, ndax sax dinga ko gis. Yow doo ca yaasa bi, doo ci pombiteer, doo ci soble. Ab yaasa sax doo am pombiteer, doo ci soble. Kon rek leel encore une fois, bi mooy dernière fois ñu lay tudd. Sa yëfu dof yi nga nekkee danga koy régler. Xam nga sa morom fan la nekk? Parc Hann wala parc ñokoloo ko baa ci chimpanzé yi. Ngay def ak sa bopp bu ngandeeg say nopp yi feeweerlu fii, sa morom newu fi. May wax nga naan ay Abbas Fall su toppul ci rang yi dañ koy yóbbu délégation kii spéciale. Mais ni yow yaay wax ñun lu ñuy def ak lu ñu dul def. Encore une fois, dootuñu la tuddati. Soo bëggee publicité, Da ngay dem ci 313 wala nga dem ci Sans Limite, te nga dem si dem ak say morom chimpanzé yi nekk biir parc Hann ak parc Niokolo-Koba, nga dem nga wax ak ñoom. Fii say morom nekk fi, ñun ay nit la ñuy waxal, waxuñoo ki doof. Jërëjëf Pape Ndongo, maa ngi wàcc.
Merci beaucoup. Wax dëgg, jàmm ci yow ju baree baree bare. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Obrigado, viu? Tudo de bom, desculpa. Grand Pam.
Oui, salaamaaleykum, asalaamaaleykum. Panel bi maa ngi leen di bu baax, di leen ziar si sa maam Jaara l'italiano. Bëgg nañ la. A yow loolu kon du am pomme de terre, man dama foogoon day am pomme de terre plat boobu noonu ngay wax. Oui, kii papa, happy birthday to you. Yàlla na la Yàlla sàmm, aar la, Yàlla may ñu ndam. Xam naa ne daal borom baax nga quoi. Man moom wax dëgg Yàlla suñu xamante yàggul, mais gis naa ci yow ku sincère nga, kuy wax dëgg nga, kuy te bëggoo kuy da nga ormal nit quoi, parce que léeg-léeg gars yi sax bu ñuy perturber gars yi ni ngay waxee da ngay xam ni ku baax nga quoi. Yàlla sàmm.
Ñoo far.
Nit wax moo xam la ko de sa part kuluna boobu wax na ko léegi. Pape, xam nga affaire yi, man fu mu nekk nii, man képp ku amoon audace laa wax de, ku amoon audace dem ci jom ji kii boobu noonu, ci coalition boobu noonu, barki salaatil fatiha, man gisatuma sa place Pastef ak doole joo mën a am ak loo mën a am. Ku am fit défier Ousmane Sonko, man dama bëgg mu féete boor. Tey jii gis dofuñu jine jàpp leen, gis nañu, xam nañu moo tax yaay yooyu yaay ñuy def ay retour kii di muy waajale na le muy nationaliste muy, parce que problème bi moom kooku noonu, ah Tahirou bu ne Ousmane Sonko da koo ñàkk, da koo attaqué. Ousmane Sonko attaqué wu ko de, moom moo nekkoon di stigmatiser benn kii bu nekkoon ci réew mi, benn du ma ne xeet quoi, benn ethnie bu nekk ci réew mi. Foofu la ko Ousmane Sonko wax dëgg. Bu nekkee Ousmane Sonko li mu wax da koo attaqué, loolu du attaque. Ousmane Sonko da koo wax ay chiffres, mettre ko à terre, wax ko li nga xam ni mooy dëgg, nit ñi dégg ko. Bu nekkee loolu mooy attaqué nag, man xamutuma lan mooy attaqué. Bu nekkee da ngay wax dëgg ñu ne la attaqué, man xamutuma lan mooy attaqué. Léegi ak lépp lu mën a am moom noonu ak lépp lu mën a
Est-ce que bëggul woote jàmm rek?
Non, bu wootee jàmm soxlawuñu jàmmam, parce que moom xam nga moom ban erreur la def. Moom xanaa xamoo moom bu nekkee idée nationaliste yi ñuy kaas ñoom seen idée, Ousmane Sonko loolu la nekk di def nii. Contrat yi ñuy négocier pour ñan la? Du pour ñun sénégalais yi, pour guinéens yi la wala pour maliens yi wala pour français yi la? Contrat yi muy négocier Ousmane Sonko, niveau de vie bu wàcc bii Sénégal, ñu wàcc, wàññi ceeb bi, wàññi diwlin bi, pour ñan la? Est-ce que pour waa Somalie la wala pour waa Burundi? Pour sénégalais yi la. Nationaliste lan la ñuy kaas? Ah, lan la ñuy kaas tey jii? Affaire extrait de naissance yu ñuy wax nii, loolu corruption la. Te Ousmane Sonko chaque jour corruption la leen di wax, nañu moytu corruption, nañu bàyyi corruption. Ñoom dañ fi wax lu Ousmane Sonko waxul. Damay laaj, dañoo ñoom lan la ñuy wax? Ñii dañuy jaay ay extrait de naissance, ñiy jaay extrait de naissance ay sénégalais ñoo koy jaay, corruption la. Ousmane loolu la wax. Ousmane lan la wax? Souveraineté. Souveraineté mooy lan? Mooy lu ñu bokk ñu moom ko, lu ñu moom ñu bokk. Loolu du souveraineté? Ah, xeexu tool yi ñuy xeex, Ousmane Sonko newul ci loolu. Nañu dem uti ay borom tool yi, nañu dem uti ay këyit yu légal mën a téye seeni tool. Ousmane Sonko waxul loolu. Ah, léegi ñu taxaw yooyu yaay xamatuñu ban ici di rafetal. Li doon ñaaw ñaaw na ba pare, ndox bu tuuroo dara desatu fa, kenn mënut a muus ak waane bàyyi Ousmane Sonko, Sonko Ousmane Sonko ba pare taxaw di yaay yooyu yaay di def sympathie. Duñ ko def. Man de personnellement du ma ko def, te ku koy def du ma ko kii. Mayoro nag, Mayoro, Rome nga nekkoon, Rome nga nekkoon, nekk diplomate, gis affaire yi commencé neex, yaay yooyu yaay nga ñëw bëgg dugg waa Pastef, waa Pastef ne la ñett du fi amee, nga daw dugg ci mouvement bële di créer, parce que xam nga ñun waa Pastef dañoo neex a nax, barki salaatil fatiha, ñu yomba nax lañu. Te loolu il faut que ñu fexe dindi ko, il faut que ñu fexe dindi ko. Tey jii bu nit taxawalee ñarale wax lu baax ci Ousmane Sonko, ñu ne kii mooy ku baax ki. Non, ñu ngi dugg ci erreur. Waa jooju noonu sant kii kooku noonu wax ne waaw ci kii ba la nekkoon, ñëwaat na, parce que nii xoolal fi mu nekkoon na fa nekk. Groupe yow bu la neexee nga des ci groupe bi. Gis nga bato du dellu ginnaaw, bato day avancé. Ku wàcc sa arrêt wàcc nga yoon bi. Man loolu laa gis, xeex bi ñuy xeex nii, képp koo xam ni wàcc nga yoon bi doo ci yëgaat. Man loolu laa gëm, te billahi wallahi, même président bii nii tey jii bu demoon ba tuubal Ousmane Sonko, man mu watul dugg sama xol, waratul dugg ci xolu Pastef, parce que li mu def def na ko, na ko assumer. Beneen affaire bu ma bëgg a wax, barki démb ñu ngi seetaan, man maa ngi seetaan Antenne 2, français yi ci seen bopp nee nañu société française yi nekkoon au Sénégal léegi autour de 5% la woon.
Bugguma wax ay chiffres nag ndax xaw ma exactement ñaata la ñu woon avant, mais xam leen ni lu tax ñu daw mooy dañ leen a imposer par force, mu neex leen mu naqari leen, dañuy fay impôt par force. Loolu moo tax ñu daw. Léegi te Ousmane Sonko lan la leen waxoon? Bañuma liggéey ak yeneen i réew, li ma bëgg mooy ñu def gagnant gagnant. Gagnant gagnant yi moom la Chinois yi di def, moo tax ñoom ñoo yor 30 % léegi ci part bi, moom la Turquie yi di def. Taxawuñu fii nii yaay yooyu yaay di wax waaw France lii suñu yoon newu ci ñoom. Fi may jaar, maa ngi gis benn affaire temps yi France.